Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte comme niñ ko safoo di ko defee, di leen dalal fii seen chaîne leader Dakar People. Tey nag si suñu numéro ñu am Oustaz Iran Ndao. Oustaz, nuyu nañ la.
Waa kay, ñu ngi leen di fay, di leen ziar bu baax, di ziare waa Dakar People ak ñi koy seetaan. Ñaan Yàlla faj aajo ñëpp, defal ñëpp seen yéene. Jërëjëf.
Ñu ngi lay fay, Oustaz. Tey nag ñu seet si la pour am ak yow waxtaan, laaj ak tontu, waxtaanee pàcc yu bëri, waxtaanee xam-xam, waxtaanee actualité. Question bu si njëkk rek, umplewul ni ñu ngi dëgmal fin d'année, année bu ñu jublu nii mu ngi waajee jeex. Te à chaque fois lii nii bu jubloo rek, dañuy faral di def ay bataaxal, di génne, di wax kay ñu xool nit yi nga xam ne tey jii ñoom ñoo gën a ràññeewu ci année bi. Ñu gis ni tey jii Oustaz Iran Ndao génn na wax que ni tey jii moom bu doon mooy décerner trophée prix l'homme de l'année, tey jii da koy décerner xalif général Mouride muy Sëñ Mountakha. Ñu bëggoon xam tey jii, Oustaz, si yan jéego la xam tey jii la kilifa gi, xalif bi def ba tey jii mu war ko tey jii jox ko trophée bu ni mel.
Waaw, jërëjëf. Man ni ma ko xamee, yow noonu nga ko xamee, ñooyam. Ni ma ko xamee nga ko xamee. Dafa tolloog kiy laaj, noonu la mën a laajee. Xam nga, baatu l'homme tubaab la, baatu année tubaab la. Bu tubaab waxee l'homme, ñu ne l'homme de l'année. Dof bu mel ni Iran da ko yóbbu fële, mel ni dañ ne moor mooy Yàlla, fekk déedéet. Jëmm ji wax lu kenn waxul ci lu baax ci at mi, wala jëmm ji def lu kenn deful ci lu baax ci at mi, ñu ne kon kooku moom la ñuy at mi atama. Lii rek kay wax ci. Kon garaawul, at mi atama. Yaa gën a xam ni Sëñ Muntaxa def na ci at mi lu kenn deful. Man jullit laa bëgg a doon, foofu laa yem. Dugguma ci cadre tarixa jàmbur yi, déedéet. Mbir mi ci julli laa dugg ak jaamu Yàlla. Bi corona bi ñëwee, dañu tëj, am na wala amul? Arrêté jàkka yi, arrêté jumaa yi, ndax ragal feebar bi. Sëriñ Muntaxa ni déet, corona jaamu Yàlla la bu Yàlla wàcce. Julli juma moom rek, ku julli juma gannaaw si gi danga koo dabi, mais ca départ ba la julli woon mi benn. Bu dul dëgg, ne ma du dëgg.
Dans la même foulée.
Ma dagg, parce que noonu ngeen def ci ay di dagg nit ñi dugal. Damay laaj ndax loolu xam nga ko wala xamoo ko yow? Voilà, pardon, bul dugal polémique. Man dama bëgg ñuy déglu jëriñu, bëgguma ñuy déglu, ñuy déglu duñ jëriñu. Waaw, ki nga xam ne nag bi feebar bi ñëwee ñëpp daw nañ tëju, mu julli. Maamam Xaadimu Rasuul julli ci géej, moom julli jot, feebar ñëw, mu julli ci jéeri. Mooy dëgg. Kon koo xam ne def nga ci at, Iran ko mën a jox l'homme de l'année, war ngaa bàyyi keneen. Ah, yow itam, Iran doo mooy kan? Kan mooy Iran? Lan la yilif? Kan mooy sama taalibe? Ban mbooloo la am? Nga jël ma man def ma l'homme de l'année, nga bàyyi mag ñi ci réew mi, ku fi wax lu Iran wax lu kenn waxagul, def fi lu kenn deful, da nga ko koy nangul, bañ a polémiquer, bañ a indi tiraillement. Far Yàlla def na amu ci, ñépp a ci d'accord ci xam ni Sëñ Muntaxa taxawaayam ci diine ji benn la. Su dee ci tariixa bi itam, li fi bàyyi maamam bàyyi woon, màggal na màggal Tuubaa, ko ne gis na ko, dara xewul. Def nañ ko ba mu yegg, dara xewul, déggoo fa benn kaa. Kazu Rajab nañu, Poroxaan nañu. Kon moom li ko ñor Bi mu jëlee xilaafa gi, mooy li mu waxoon, liggéeyal Sëñ Tuubaa rek. La ne li mu ne ca nga ne yéen a bokk yonent, bokk alxuraan, mu def loo deful, da nga koy accepter. Mooy tax ñu xam ne jullit nga, nga am loo cay xoos, ñu xam ne doo jullit. Donc loolu moo tax ba ma demee Thiès ci suñu daje, at mu jot Thiès lay amee. Daaw bañ ma ko joxee, dama leen da ngeen di fan rek, xam nga ne man duma l'homme de l'année, da ngeen di wax lu leen neex dong. Waa ji ne ma kon ko ko doon, ma ne ko sëñ Muntaxa. Léegi ma laaj la benn laaj, bu la bul tontu sax bu la neexee. Soo amoon ay gan ñu ñëw seet si la, nga toggal leen añ, yaay njëkk añ gan ñi wala gan ñee lay njëkk añ? Déedéet, ñeme woo ko gan. Yow kon yow mosoo am gan. Gan kenn du añandoog moom. Danga naan damay bàyyi gan ñi bañ añ ba pare, bu desee ñun ñu añ. Yow naka ngay doone par exemple un murit, wala nga doon un xaadir, wala ngay doon un nangam, ñu bëgg laa fal dara, may gan ci yow, da nga mën naan yaa ko moom. Ngay seetlu leen, man dem naa Daaru Xuddoos, kooku dana ko seetaan, turandoo Sëriñ Falilu Mbàkke la, Sëriñ Fàllu Sëy ca Daaru Xuddoos. Dama koy gane ji at mu jot, ngan nga ñu koy méngale daje sëñ Tuubaa ba ak Alaaji Maalik. Fàllu murit la, man tijaan la. Su ma ko seetee ñu waxtaanee nganu Sëriñ Tuubaa ak Seydi Hadji Malick, ma dem gane ji ko, fekk soxnaam am doom. Seetal loolu, ma gane ko fekk mu am doom bu góor, man lañ ko tuddee. Mag ñi noonu lañ daa def. Moo ne murit la, man tijaan la. Ibrahim lañ ko tuddee, xale ba dëgër na. Te dama ko gane ji rek fekk soxna si am doom. Soxna May mooy soxnaam. Waaw, loolu nit ñi dañ koy def. Donc tey bu fekkoon man may l'homme de l'année, man même man bu ma ko doonoon, dama koo doonul. Dama lay wax lu leer, su ma ko doonoon, yoon mayu ma ma nangu koo jël, man naa koo may keneen, parce que cër cër la. Rawatina nag ba nga xamee ne at mii moom corona bii, Sénégal yëpp a d'accord ne sëñ Muntaxa moom mu at mi atama. Loolu moom ñëpp a ci d'accord, at mi atu sëñ Muntaxa, yal na ko muurloo. Waaw, amu ci benn échec. Xanaa li ot la sëñ Abdou waxoon, sëñ Abdou Al Amin nee na koy, nee na boo dee fecc ci ndox, nit bu la bañee dëgg-dëgg, nee na booy fecc ci ndox mu ne yaa ngi may fëndal. Nee na ndox amul poussière, mbañee la fay yegg. Sénégalais ñoo mel noonu, dafa am nit ñu bizarre ñoo xam ne bëgguñ ci mbaax dara. Dafa am ci Sénégal, mais am nit ñu baax. Mais pour yow ma xool ni site yépp sa site ci gën a dox, bu ko site yi lànkee te yow lañ gën a liir, seen affaire la, mais yaa fi gën a ne, parce que am loo nit ki da koy nangu. Moo tax gis nga sëñ Muntaxa lii mu yor moo ko moom. Man defuma ci at mi dara, waxuma ci at mi tus, xanaa jottali laa fi nekk. Waaye moom la mu waxoon wàcc ko, liggéeyal sëñ Touba. Sëñ Muntaxa ba maamam jóge fi jaar ci Dakar gii, ñu teg ko ci bato bii di ko yóbbu, fu julli jotee mu génn ga bato jàmbur, julli julleem, duggaat ci biir, masula tiim, masa fay julli. Loolu la nekkee aller ba retour. Sëtam ñëw fii Dakar ci Masalikul Jinaan ci ñoom Serigne Makki yu fay. Ah, keroog neex na de ci xolu ñëpp. Ah, loolu lii laa foog, ndax ba ñuy yóbbu góor gi ci géej gi jaarle ko fii ak bi ñuy indi sëñ Muntaxa muy ubbi jumaa ji wuute na de. Saan wa demoon dikk na, Yàlla mën a fay. Tey mu am ponkalum jumaa fii muy Masalikul Jinaan, muy téere bi mu taalif ñu tuddee ko jumaa ji. Am na téere bu ñuy wax Masalikul Jinaan, Makki yu fay jiite ko, dëgër ki sàll jubale, mooy l'homme de l'année itam def na ci at mi lu kenn deful. Neel ëskay waaw kay.